أسير. أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير. رجولي على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير. نزولي كوني عبد ذي العرش وحده خديما لخير الخلق وهو نسير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي. Barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbooleem mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu ci gën ngaa matug nuyoo, di leen ziar ci gën ngaa matug ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi xalifatul aam li taifatul muridiya al Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal suñu borom may ko fan gudd lool ba mboolem yéene yi moom yëpp ngir liggéey ko sëriñ bi suñu borom kàttanal ko ci, defal ko ci tawféex ba mu defal ko na mu ko bëggee, tànn ko mboolem mbokk taalib yëpp. Noonu lañ koy ñaanal sëriñ Modou Mbenda Fall ak njabootu maam borom Tuubaa yëpp. Gannaaw loolu ñi ngi nuyu di ziar mboolem mbokk taalibe yëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Day mel ne comme ni ñu ko xamee, tey jii di dimanche di tolloog 21 août, mu doon assemblée générale boo xam ni daara Miftahul Xuyuur mooy doon assemblée générale bu mujj ci assemblée générale yi muy defal. Te loolu lépp nag li nga xam ni moo ko waral mooy waaj bis bu màgg bi nga xam ni mooy bisu sëriñ bi, mooy bis bi nga xam ni suñu texe àdduna ak alaaxira yépp sëriñ bi ci lañu ko defale, muy màggalu Tuubaa. Doon bis bu màgg nag, ndax ku xam taarixu daara ji dana xam fi mu teg màggal gi ak yitte yi nga xamante ni moom la ko jox. Kon day mel ne màggal googu mooy li nga xam ne moo ñu fi dajale tey, ñu war cee waxtaan ay waxtaan yu yaatoo yaatu yépp nag di tënk ci ay tomb yoo xam ni incha allah xam naa ni danañ ci ñëw léegi. Kon su ko defee day mel ne programme bi comme ni ñu ko déroulé ay tomb la yoo xamante ne ni des na ko am. La ca jiitu nag mooy bu ñu daanelee suñu kàddu léegi, Sëriñ Saalifu Ñang mooy jël kàddu gi daal di dugg ci ab thème boo xam ne thème bu am solo la, muy Touba ak la nga xamante ni sëriñ bi ñaan na ko fa ak melo yi nga xamante ni dëkk boobee moomee la amee. Kon bu ñu daanelee suñu kàddu léegi, Sëriñ Saaliw ci tomb boobu lay waxtaane. Su noppee yi tamit, ndax loolu dañu ko def ñaari thème, muy thème baatin ak thème zahir. Baatin bi nag mooy sëriñ bi ak fonk bi mu fonk dëkk bi ak ñaan yi mu ci ñaan ak suñu borom lu mu ko defal ci dëkk bi. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi nga xam ne Sëriñ Saaliw bu jëlee ci lay tàmbalee moom. Tomb ak zahir bi nag bu daanelee Sëriñ Abdoulaye Wade mooy jël daal di waxtaan ci Touba ak fi mu toll ak économie geeg na muy doxee, yooyu yëpp incha allah moom bu jëlee dana ko leeral. Gannaaw ba ñu noppee ci loolu, am na ay tuutànk yoo xam ne tànn nañ leen ngir ñu war a jottali lenn ci ay wéy yi nga xam ne sëñ Mbay Jaxate wéy na ko sëriñ bi. Lépp nag doon loo xam ne ak soññe la ak jàjji ci.
Ci bis bu mag bi nga xam ni moom la ñu dégmal muy màggal Tuubaa. Tuutànk yooyu, ku mel ne sëriñ Iliman Seck dana ci jël kàddu, ak ku mel ne sëriñ Ababacar Gueye, ak ku mel ne sëriñ Cheikh Anta Diouf, ñu gën koo xam ci Gaawaan. Ñett ñooñee mooy ñi nga xam ni danañ fi jël kàddu ngir jooyal bayit yooyee nga xam ne sëriñ Bay Jaxate tagg na ko sëriñ bi. Suñ noppee ci loolu, am na ay jëwriñ yoo xam ne danañ ci jëli kàddu itamit, lu mel ne jëwriñu organisation, ku mel ne Seydina Ibrahima Sow, nga xam ni moo jëwriñu organisation, moom dana fi jël kàddu wax ci organisation ak ni mu waajee màggal gi ak fu ñu ci toll. Su noppee itamit Sëriñ Bada Seck dana jël kàddu moom it, moom mi nga xam ne moo féete ci wàllu décoration bi ak équipe bi nga xam ne ñoom la àndal, ñoom it danañ ci am kàddu leeral seen liggéey fu mu toll. Su noppee ci loolu tamit Sëriñ Xaadim Fay xasaayit, moom it mi nga xam ne mooy jëwriñu électricité bi, moom it dana fi jël kàddu leeral liggéey yi nga xam ni moom la fas yéenee doxee ci màggal gi. Bu noppee tamit kàddu yi nga xam ne mooy doon kàddu tëji wala gannaaw loolu, finance bi tamit dana fi jël kàddu leeral bilan bi nga xam ni moom la ñu am ci jotaay bii. Bu noppee ci loolu yi tamit kàddu yi mujj yi jëwriñ moo koy yore, soññaat mbokki taalibe yi, su ko defee ñu gën a xam màggal gi ak daye gi nga xam ne moom la am.
Kon ñu tàmbali ci ak tàmbali. Touba googu doonoon na dëkk boo xam ne ñi fi jiitu woon sëriñ bi te nekkoon ay góor yàlla, mën nañ cee tudd ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou Tall. Moom bokkoon na ci góor yàlla yu mag yi nga xam ne xamoon nañ dayob Touba ba di ko wër. Waaye moom ci boppam wax na ne nee na bi muy wër Touba, nee na wër na ko ba gis ko, waaye jàpp ko moo ko të. Ndax dane dafa mel ni njamala yor-yor boo xam ne nii mi ngi koy wër, mi mel ni kéwalu yor-yor mu koy wër bëgg koo jàpp, waaye gaawaayam tax na fu mu ko seen ba mu yaakaar ne foofu la jëm rek mu jëm jëmi feneen, ba mu leer ko ne moom lii du cëram, mu bàyyi. Waaye bi mu bàyyi it ñëw na ci askan mi nga xam ne ni ñooy askanu Mbàkke, mu ñëw waxtaan ak ñoom, leeral leen dëkk bi, leeral leen mboolem ndemee ak mboolem cër yi ci am yépp, daal di joxe mandarga yi ki nga xam ne nii moo ko war a moom ëllëg ni mu war a mel. Te mandarga yooyu yépp biñ ko xoolee ci sëriñ bi la daje. Bi yàlla dogalee sëriñ bi gane àdduna Mbàkke Bawol, nekk fa ba nga xam ne ni daanaka dem nañ Daaru Salaam ci jaar-jaar yu wuute. Waaye bi mu ñëwee ba Daaru Salaam ba Tabaski ki jàll ci atum 1888, ci benn fanu Muharram, wax nañ ne ci la sëñ bi sant ci Tuubaa ci 1888. Loolu nag muy lu am solo ci histoire ci yoonu murit, ndax sëriñ bi gannaaw bañ sañcee Tuubaa, Daaru Xuddoos mooy kër gi mu njëkk a sos nekk fa. Waaye neen bi mu fa nekkee ba def fa lu tolloog 8 weer, nee na am na ku ñëw ziar si sëriñ bi. Bi mu fa ziar see, indi àddiya ju bari jox ko sëriñ bi. Te boobu buñ masa bu masaan am sëñ bi masaan am gan ci ku ko ziar si, da daan wéet ak moom. Waaye bi wéet bi wéetaay bi yàggee, ndongo yi sax jàppoon nañ ni baa ki nekkul day jëm jar ci sëriñ bi. Waaye bi mu génnee rek ñu gaantu ñëw ci sëriñ bi, xool ko, gis na dara jotu ko. Sëriñ bi woolu Mandumbe, sëñ Mandumbe Mbàkke. Bi mu woolee sëñ Mandumbe Mbàkke ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëlal àddiya ji nga dox ba fu sori, nga gas ba mu xóot, nga suulal ma fa lii te ñëwaat. Boobu ñu xam ne Touba nekkoon na dëkk boo xam ne ni dëkk bu ndaw la, ndax mboolem ni mu toll tey barkeem moom maas rek ba làmb fépp. Waaye Touba ci jamono jooju mën nañ ne benn kër ak ñaar la woon. Moo tax ba bi mu ne ko demal ba fu sori nga suulal ma fi lii te ñëwaat, sëñ Mandumbe bi mu jógee Daaru Xuddoos daa dox ay jéego ba jàpp ne moom nekk na fu sori, mu gas ba mu xóot, mu suul fa la ko sëriñ bi joxoon di alal yu baree bari. Waaye sëriñ bi, sëñ Mandumbe ñëwee rek, laataa muy wax dane ko: Mandumbe, li ma la joxoon ana foo ko def? Mu ne ko: Mbàkke, dem naa ba fu sori de, ma lax ko fa. Mu ne ko: Mandumbe, xanaa déggoo suuf ji, suuf si nga suul, jooy ji muy jooy ni mu taree, xanaa déggoo ko? Mu ne ko: Mbàkke, man kat jooy suuf moom du ma ko dégg. Mu ne ko: Nañ ànd ba fa nga ko suul nga wan ma ko. Waaye nag ñu xam ne sëriñ bi suñ borom da koo far ba lépp lum nar a jàngale dina ko utal ay sabab bam leer nañ.
Xam naa ni ko sëñ Saliou waxee léegi, daanaka li nga xam ne jot na koo tàmbalee wax te imaam doon ko tënk léegi, boo seetloo ab mën nañ ne ab njiital la ci li nga xam ne moo la ñuy waaj a wax, ndax dafay def ne suñ borom ci boppam daa am ñaari tur yoo xam ne day wane ñaari melom yu bokkul, ndax day al awwal ba noppi di al axir. Waaye li ma bëgg a wax mooy day dafa nekk al zahir ba nekk di al batin, nga xam ne mën nañ ne mooy li fes waaye itam mooy li nëbb, nga xam ne diggante li nëbbu ak li fes kon daanaka rek warta am wuute gu bari. Sëñ Tuubaa nag bokk ci ñi nga xam ne moom it ni ko sëñ Musaa Ka waxee ci way wa, maam biiram ak bitam benn la. Am na it bayit boo xam ne xaw ma sax fu mu nekk, ci waxtaanu jaaj yooyu laa ko jàppee rek ak ni ñu koy waxantoo, muy lim ne wa zahiri wa baatini tawaffaqa, nga xam ne biiram ak bitam danoo daal di dëppoo. Biiram ak bitam nag bu dëppoo te Tuubaa bokk ci li nga xam ne mën nañ ne ci ay jëmbatam la, kon mën nañ gis ne biiru Tuubaa, maanaam baatinu Tuubaa ak zahiru Tuubaa daanaka benn lay doon. Loolu tegtal bu leer bi mooy ni nga xamante bi nii ci wàllu baatin Tuubaa mi ngi koy doxee wuute wut ak ni muy doxee ci wàllu zahir. Maanaam loo gis rek ci yokkute mu am ci Tuubaa, nga gis ko ci melow maanaam jëmmi dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo fay yeewoo, loolu du tee dana feeñit itam ci li nga xamante bi ni moo nekk ci kaw. Li la koy firndeel mooy ne Sëriñ Tuubaa ci boppam bi mu koy sanc, maanaam lépp loo xam ne dëkk da koy soxla daf ko faa ñaan, te dafa bokk ci dëkk soxla te mu xaw a wuute tuuti ak li ruu di soxla, ndax ruu xëy na bu amee jaww joo xam ne dana jàppandi lool ngir mu mën a jaamu Yàlla, la mu bëgg yëpp dana sotti, waaye day fekk ni xëy na bëgg-bëgg yi muy am moom ruu ak jëmm yenn saa yi ñu wuute. Sëñ bi nag dëkk bi mu sanc dëkk bu complet la ci wet googu. Kon incha Allah niñ nar a def rek mooy dinañ tënk tuuti ci tey Touba ana lan moo nekk jagle yi nga xam ne da koo jagoo, bañ mën a wax ne dëkk bu particulier la, maanaam dëkk la boo xam ne dafa beru par rapport ak yeneen dëkk yi ñu xam yëpp. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy dinañ xool itam màgg gi nga xam ne Touba mi ngi koy màgg. Màgg googu lu jar a jàngat la ngir am gi nga xam ne am na ko solo. Xëy na li ñuy daanelee mooy maanaam yennat ci ay taxawaay yi nga xam ne taalibe yi am nañ ko ci dëkk bi ba waral xëy na tey lu baree baree bari ci yitte yi nga xam ne waa dëkk ba amoon nañ ko ñu mën koo saafara. Waaye laata loolu yëpp dinaa def ab muqaddima bu ndaw ci jëmmi Touba ak état, maanaam naka la demee, ndax loolu day mel ne ñu bari dañ koy umpale. Mooy fi mu toll nii Touba dëkk la boo xam ne jëmmi Cheikh Mouhamadul Mountakha ci boppam mën nañ ne ab kër la goo xam ne moom moo ko moom. Lim fa bëgg moo fay am, lim fa bëggul du fa am. Te loolu buñ ko déggee nii rek mën nañ ne ah loolu de moom taxu koo doy waar lool, ndax dëkk kër gu ne boroom da ciy def la mu bëgg. Waaye lii kéemaan gi ci loolu mooy dëkk dafa am lu ñuy wax territoire. Maanaam territoire barab lay doon boo xam ne wala ay dëkk yoo xam ne day am Ci njiit lu mu ne day am kilifa, waaye Touba moom dafa nekk ci biir réew, réew mi mu nekk nekk ci biir continent, continent boobu nekk ci biir àdduna bi. Nga xam ne bu ñuy wàññi Touba dañ koy wàññi ci biir Sénégal, Sénégal ñu wàññi ko ci Afrique, boole ko ci Afrique, Afrique ñu boole ko ci àdduna bi. Waaye Touba ni mu beroo ci Sénégal mooy dafa am loo xam ne digganteem rapport ak état ci laa nekk ba tey, dañ ko cee may loo xam ne maanaam bokkut ak bokk kook benn dëkk. Loolu mooy moom Touba dafa am statut bu particulier, maanaam Touba dafa am titre foncier. Titre foncier wu Touba nag ñu baree baree bari dañ koy dégg, waaye lu ama ama am la. Boo seetloo mi ngi amee woon ci autorité coloniale ya fa la njëkkee, maanaam bi fi ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi ngir bëgg ñoo noot di colonisateurs yi, bi ñu fi dikkee ci la ñu amee woon titre foncier boobu nga xam ne maanaam moo tax tey Touba doon lim doon. Loolu mi ngi nekk ci numéro 528, maanaam boo ko jëlee li nekk Touba, jëmmi Touba ci boppam ba 400 hectares ci li ko wër, maanaam jëmmi Touba ba 400 hectares ci li ko wër, maanaam immatriculé boobu di 528 mooy liy firndeel jëmmi titre foncier wu Touba. Waaye loolu mi ngi amoon ci jamonoy colonisateur yi. Buñ ñëwee nag ci le 11 août 1930, maanaam loolu ci la amee woon muy 1930 bi nga xamante bi ni nag itam Sénégal dem na ba moom boppam ci wàllu indépendance, maanaam foofu it am na beneen maanaam taxawaay bu bees boo xam ne am na ci, maanaam am na beneen taxawaay bu bees boo xam ne am na ci bi nga xamante ni Sénégal dem na ba moom boppam. Loolu it dañoo dàbbali rek loolu nga xam ne autorité coloniale yi jëloon nañ ko ci dogal te mooy jox Touba titre foncier bi. Ndax bi fi président Senghor nekkee, président Abdou Diouf, ñëpp xam nañ ne amoon nañ ay rapports yu am solo wala boog ay rapports yu rafet seen diggante ak xalif yi nga xam ne ñoom lañ fi jamonoon teel. Waaye dafay def ne liñ leen doon ñaan ci Touba, ñoom suñ borom dafa def ci seen xol maanaam nangu googu ba loolu ñu bàyyi ko noonu. Ndax dafa nekk loo xam ne boo ko tegee ci charte yi nga xam ne moo tënk ni àdduna bi di doxee, doonut lu jaadu. Misaal mu leer mi may joxe ci ne doonut lu jaadu mooy tey dëkk bu ne ci biir réew ba mu yàgg mu bëgg a beru, dañ ko koy bañal, dañ ko koy lànkal. Boo leen seetloo ci suñu réew am na fi dëkk boo xam ne bëgg naa beru, waaye ñu lànk ne du ko def ba mu indi ay coow yoo xam ne daanaka ay at a ngi nii muy am.
Am na bis am ñu jógee biir Touba ñëw njaareem seet sëñ bi, sëñ Bass Abdou Khadre moo ko nettali ci xar baax yi am Touba rek. Fekk sëñ bi toog, sëñ bi di waxtaan ak ñoom, daal leen: "Ah, ana mbokki Touba, naka ana garabi Touba?" Di soññanteeg moom naan leen: "Naka dëkk ba ak ndox ma?" Am kenn ci fere yi ne ko: "Ah, Touba kay ma nga fay manqué ndox rek." Ah, sëñ bi ne ko: "Bis dina ñëw de, ndox mi dina baawaan ba fu nekk ndox mi dafa jóge rek." Fere bi ne ko: "Ah, loolu de ku gàtt fan doo ko fekk." Sëñ Touba ne ko: "Soo gàttee fan doo ko fekk." Te xam nga fi mu ne nii ñëpp xam nañ Touba bi maa leen jaari gi sëñ Touba doon wax ndox may daw am na fa. Ndax sëñ Mountakha fii la wax ni maanaam ndox bii ñu naan waa Dakar moom la am yëg-yëg ne waa Touba dañ ko war a naan. Nga xam ne bi maa leen jaari maanaam moo nekk noonu. Nga xam ne maanaam sëñ Touba moom nga xam ne wa xajjatan liman bi daa fi irtada wa xujjatan ala muxaalifal xada boobu sëñ moo doon wax léegi, ak bayit bi nga xam ne wa baytikal mahmuuri yaa rabbi wama yazuruni min malakin fawqa sama. Baytikal mahmuur soo ko déggee mooy bërëb boo xam ne bis bu sot 90,000 malaaka dañ fa génne, 90,000 malaaka. Bërëb boobu moo tiim barab sëñ Tuubaa. Nga xam ne Touba chaque 17 safar, chaque 19 safar, 17 safar ak 19 dañuy ñëw, dangay gis nit ñoo xam ne soo ko seetloo dañuy ñëw di sotti ay ndox ci jumaa ji. Touba soo ko seetloo ronuk Touba ak ndox la. Maanaam Touba mooy dëkk bi nga xam ni maanaam sëñ Touba nee na maanaam sama jumaa ji nu mu mel ëllëg yowmal xiyaam noonu la mel. Wax ñaal binaa iya minaa al ilmi, maanaam nga xam ne bayit bi daanaka dama ko fàddu, waaye sëñ Tuubaa wax na ni banaan yel baaxi binaa an raaxiya bi tataxën nii li jënaan raaxiya. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg yowmal xiyaam sama jumaa ji nii mu mel, nii mu mel noonu lay mel, du soppeeku. Pàkk yu ñu màbbal mi dajjeeku, Tuubaa bokk si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon day mel ne dañuy njëkkanteeg waxtu wi, woo ku mel ne Sëriñ Iliman Seck ak ku mel ne Sëriñ Ababacar Gueye ak Sëriñ Cheikh Anta Diouf.
Ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ Du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal nag sab sëriñ am lu ni toll ci njariñ, loo defalul nag sab sëriñ soo ko bëggee doo ko am. Ab teretang ñàkkul dara, waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara. Gilee mata xam te mata gëm, ku jug ba dem ci teretang te yóbbuwoo dara du bëgg. Tab sëriñee teretang du joxe ci neeni yëfam. Soo déggatee yow sépp ndaw seen ndaw soo xam ne moo gën sépp ndaw, bul daw di dem ci soosa ndaw, dawala daw wutit sanam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ. Sëriñ ku koy joxi njariñ mu dala joxi njariñam. Ku yor yëfam nga yor sa yëf, ba noppi nag lakk sa yëf di lakk yëfam, yaa gën a dof. Na kon sa xel du ko xalam. Bul jay sa bopp bu ko nax, xamal ni kat deesu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax ak dégg rekk am xorom. Bul jéem a saxle loo jiwul ngir bëgg a saxle loo jiwul. Am xel mu gàtt laa wutul ak njëg laa jënd ay ngërëm. Barke Borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum. Oh, bismillaahi rahmaani rahiim. Kuy moy te bëgg aljana, loolee mu bëgg jomb na. Loo xam ne nag lii jomb na ak dafa koy bëgg ndaxam. Doxoo te bëgg raw ku ne, jëfoo te bëgg am lu ne, sonnoo te bëgg gën ku ne, du mën a am nanga ko xam. Ngir Yàlla kan mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne. Ngir sàkk nab dëkk fu ne, wutal ko ngir ma ca jëm. Dëkk bu népp sóorub ngiram te taxawul dana te dem. Yàlla lii lépp dib ndogalam te kenn dindim ndogalam. Aljana ak topp ca jëm, sawara ak moy ca jëm. Ñaari barab yi boo ca jëm, dalal di soobu ak ngiram. Ab laar na bay rek aw sasam te bañ a soññ aw añam. Jekk di soññ ab añam te bañ a bay gàccee ma cam. Bayala bay te muñu muñ ngir ñi nga lay toggale añ. Baykat bu ñuy toggale añ na itoo rek bayam. Murid dudul ak bàyyi ko ak soññ boppam war ko. Yow jébbalul te bàyyi ko ngëp sab sëriñ aw ndigalam.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum, nuyu noo leen waa mbooloo bi yëpp. Bismillaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Xarit dëgg yow bul defab tëddkat, njëgam bëgg nga def nitub tedd nga, njëgam bëgg nga tedd bul tëdd yow te woppoo bu wer, ndaxte kuy faatu nga. Bàyyil faw biddanti tey yeewu njël, ku dul yeewu njël kat du jël cant ga. Te ngay yeewu yow njëkk waxtu fajar, di fàgguy ngërëm nag ba jot noddu ga. Te boo dee nelaw kat ba waxtu fajar, nga jóg yeewu dem julli, biddanti nga. Nelaw, lekk, wax, néewalal yett yi, te boo néewalee yett yi kat të nga. Nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la daag yépp daa def ba for nombo ga.
Jërëjëf.
Bisimilah. Barke borom Touba. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di tuubaat bu baax si lu ñu yëg ak lu ñu yëgut, du santaat bu baax a baax mbooleem mbooloo mi nga xam te ni ñoo ñëw daje si AG bi tey jii. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di wax si turu jëwriñ ji nga xam te ni mooy jiite liggéey, muy Ibrahima Sow mi toog di wax ak yéen, di wax ni liggéey màggal gi nga xamante ni si lañ moom lañ dëgmal, si wàccaay yi nga xamante ni am nañ ko, mu jëm si mbooleem xeetu liggéey yi nga xamante ni maam moom mooy couvrir bisu màggal gi. Kon bu ko defee luñ si njëkke mu jëm si wàllu ñi nga xamante ni tey jii ñooy yor wàllu baas yi, nga xamante ni lu mot ñeenti baas 16 mètres yoo xamante ni lijjanti nañ ko, lépp féete na à bord. Beneen bu si topp tamit mu jëm si wàllu déco bi, ku si mel ni jëwriñ Bara moom it lam si war a lijjanti moo ngi siy dox. Beneen bu si toppaat muy Moustapha Thiaw it nga xamante ni tey ji moom moo yor wàllu garab yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser foofu bu ñu demee, képp koo xamante ni am na lu lay metti, moom it li nga xamante ni war na ko see def daanaka féete na boor. Kon mbooleem poste yi nga xamante ni ñoo nekk si biir liggéey bi, muy waa café gi ak waa électricien, ñoom ñëpp daanaka lépp loo xamante ni tey maam yell na si bisu màggal gi tey jii noppi nañu. Kon lu si des muy ñu xamaat ni liggéey bi ñun ñi nga xamante ni tey jii ñooy organiser, ñun ñoo yor liggéey bi. Nu ñu yoree liggéey bi rek weesuwut Tey jii jëwriñ ji nga xamante ni mooy Ablaye, nga xamante ni moom moo jiite wàllu waañ bi, ak sëñ Mbay mi nga xamante ni moo jiite wàllu collation beeg fruits yeeg yooyu noonu, daanaka ñooñu taxawaay yi nga xamante ni tey moom lañ war a am si màggal gi, maam dafa war a fës. Fës gi rek weesuwut ñu taxaw ko taxaw goo xamante ni mboolem waa daara ji bis bii ñuy taxawal ngir màggal gi, ñu xam ne kat maam seen xaalis sànkuwut, xam ne seen xaalis jëfal nañ ko sëriñ bi te teg nañ ko si loxo yoo xamante ne nii maam jaarale nañ ko yoon. Jaarale yoon gi rek weesuwut mooy ñu organiser ko noo xamante nii maam mboolem li nga xamante nii tey jii day doon lu rafet wala mu doon ko loo xamante nii képp ku ñëw dal ba maam di nga bég kontaan ba si ñun ñi nga xamante ni tey jii ñooy dajale xewal gi lépp suñ biir la jëmaat. Kon ñun ñi ñooy doon ganal Sëriñ Tuubaa suñ biir.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di tuubalaat sëriñ bu baax a baax, di rafetluwaat teewaay bi fi mbokk taalibe yëpp teew, di ñaan rek suñu borom kàttanal ñu ba lu des suñu diggante ak màggal, suñu borom defal ñu doole poos ba ñu ànd kook ñu mbokk taalibe yëpp. Su ko defee rek dañuy sofee suñuy kàddu fi suñu jëriñ Ibrahima Sow wàccee léegi. Li may wax rek, ndax ku teewee waxtaan bu mujj bu ñu def jëmale ko ci màggal gi, nga xam ne lépp ci xel ak xalaat lañ ko teg. Tooguñu fi rek takk suñuy rajo di wax loo xam ne newul ci ñun wala di wax loo xam ne newuñu fa. Mbooleem loo xam ne dégg ngeen ko fi rek ci Miftahul ni mu war a taxawee màggal, ñi xam dëgg Miftahul fi mu teg màggal, suñ nee leen lii ñi nga xam ne ci lañ jëm muy màggal gi nar nañ ko ci, yaakaar naa loolu moom lu ngeen di gëm la war a doon. Comme ni ko Ibou waxee rek, décoration moom ren daara ji da cee bëgg am taxawaay boo xam ne waxuma la sax ñun ñi nga xam ne ñooy ànd ak daara ji dem màggali, mais bëgg nañ gox bi nga xam ne fa la ñuy ne, képp ku fa ne xam ne ñu fonk màggal gi ñoo fi daal. Loolu moom suñu yéene la, xaaruñu ci kenn. War na Sëñ Tuubaa, képp koo xam ne da nga am yéene ci décoration da nga ñu ciy fekk. Jamono yi yëpp tëdduñu, nelawuñu, yàndooruñu. Loolu Ibou mat na ma seede ci lépp loo xam ne rek luy taaral bis bi la. Dañ ci nekk, dañuy dugg internet, lu ne dañ koy xalaat te lu ñu gis xeeb ko. Kon am nañ yéene ci bis boobu bu baax a baax a baax. Lii nag promesse bu ma leen di defal la, te bu ñu yeggee Touba ku ko gisul woo ma laaj ma. Man maa wax ne fépp fu waay ne di nga fotow, loolu maa ko wax. Waaw, képp ku yëg nag, waxuma nag ay wax yu sew, mais fépp fu waay doon ne ba su la photo fekkee foofu nga ne ko xaaral ma dem ci ñax yi, loolu bu amee ren woo ma nga ne ma bare yaa ko waxoon te defoo ko. Kon loolu xaaruñ ci kenn, sunu dara du ko fekkee. Bu soobee Serigne Touba dinañ ci am taxawaay yooyu, ndax màggal gi moo toll foofu. Dafa am loo xam ne rek saa yu may wax di jël sama kàddu di ko wax ci daara ji, mbégte bi nga xam ne sëriñ bi daf ñu ko defal ci kër Serigne Touba gi dama koy wax, ndax man dama koy yëg, ndax dama ciy wax ak suñu jëwriñ bu lu bare bari. Dama naan daara ji nañ boole ñun ñëpp xam ne ñi ngi màggali màggal guñ mësta màggali, ndax màggal gii la ñuy dem Touba di yëg ne kër Serigne Touba gii ñu nekkoon suñu borom dogal na titre foncier bi jot nañ ci. Kon loolu mbégte la goo xam ne mboolem ku fi ne rek war nga koo yëg, ñu tàmbalee ko fii dem ak moom Touba. Ndax ku ne xam ne ne yéene yi ñu ci amoon suñ doon jóge fii di dem Touba, dem bu métti lañ ci daan dem, ndax ni mu meloon ci ñun ak yëg-yëg yi ñu ci amoon ak tolluwaay. Waaye sëriñ bi dañoo defal loo xam ne bu ñu demee ci bisam bi suñu dara war koo fekke. Te man fi ma ci féete wóor na Sëriñ Touba sama dara du ko fekke. Barki Cheikhul Khadim, bu jaree ñu sol yëre yi ñu fi jugee dem màggaleeg moom di décorer ba xëyaat ñëw simee ko fii Ndakaaru, dinañ ko def. Te loolu lu yéene yu ma am la ci bis bi, te wóor na Sëriñ Touba suñu borom bàyyee fii man barke Alxuraan sama dara du ko fekke. Billaahi wallaahi taala.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. Ñu ngi ziyaare waat bu baax mbokk taalibe yi, di wax ci ndigalu sama jëwriñ Serigne Xaarim Fay. Yaram bi moo xaw a sutante, moo waral ma jël kàddu gi. Waaw, di wax loo nga xamante ni ci lu jëm ci wàllum électricité bi la ci màggal gi ñu jëm. Waaw, assemblée générale bi ñu jógee bi nga xamante ne waa organisation ñoo ko amal, ñoo ko doon amal, jotoon nañ cee def ay xayma yu nga xamante ne jotoon nañ ko fa jàllale. Waaw, mu mel ni liggéey bi day continuer ci ba ñu dem ba ci màggal gi, ndax bu ci jiitu mooy waa électricité ñu ngi waajal campagne bi nga xamante ne daan nañ ko def, waaye bu ren bi dafa nar a gën a jéggi dayo, ndax Ñu ngi ciy waajal benn triphasé bu nga xamante ne waa Sénélec ñoom lañ ciy àndal pour ñu wàcceel ñu courant bu nga xamante ne haute tension lay doon, bu nga xamante ne ba faiblesse courant du fa am. Waaw, ndax boo xoolee magal gi ñu jëm, courant bi ñuy soxla, boo xoolee triphasé rek moo ñu ko mën a may, ndax waa Sono dañuy soxla kii bu leer, son bu leer. Waa lumière bi ñuy kii sax, ñun dañuy soxla lumière bu leer. Te xam nañ ni fa ñu jëm, bërëb bi nga xamante ne mbooloo mu takku moo fay daje. Léegi nag loolu dafa doon matt mu nga xamante ne moom moo jiitu ci liggéey bi. Beneen bi si topp mooy lépp lu nga xamante ne wàllu lumière la, moo xam ci tali ba ba ci dal ba, waa électricité ñu ngi dalal xelu mbooloo mi nii fépp fu nga xamante ne war naa leer rek dinañ ko leeral. Waaw, beneen bi si topp mooy wàllum ventilo yi. Ñu ngi ci dox ay jéego yu nga xamante ne yu ama am solo la. Man ak sama jëriñ Xaarim Fay ñu ngi ci def ay gëstu pour nu ñu mën a def ba yóbbaale ay ventilo yu takku biir Touba ba nga xamante ni kenn du jàmbat tàngoor. Ndax boo xoolee position bu Touba nekkee position bu nga xamante ni côté climatique dafa xaw a tàng, moo tax ñu ngi ciy dox ay jéego yu ama am solo pour buñ demee ca màggal ga loolu féete boor. Beneen bi mooy équipe bu campagne bi nañu waaj, ndax ren daa doon loo nga xamante ni du matt mu ndaw. Waaw, màggal gi daa doon suñu yitte te dañ ciy dox ak doxin bu nga xamante ne doxin passif la. Waaw, comme nu ko sama jëwriñ daan waxee rek, màggal gi daa doon suñu yitte, moo ñu soxal te moo ñu ñoŋal.
Di am ay soññe yoo xam ne ñun waa finance dañ koy soññ ñi nga xam ne ñoo nekk secteur yi ak jëwriñ secteur yi. Dañ xam ne bis bi nga xam ne fa lañ jëm nii, li ci des bëreetut. Li nga xam ne tey jii mooy sas yi nga xam ne tey jii ñoom lañ dese lu jëm ci mbir fii ak bis ba, ñun waa finance dinañ ci dox doxin boo xam ne bépp secteur boo xam ne dese nga ci benn sas, dinañ la ko topp di ñëw di wax ak yow ba nga xam ne tey jii noo ko mën a joxe nga joxe ko balaa bis bee ñëw. Ndaxte it bis bi dafa nekk bis boo xam ne dañoo war a màggal màggal goo xam ne duñ ko boole xalaat. Te loolu noonu lu koy indi mooy képp ki nga xam ne dafa nekk secteur, muy membre, muy jëwriñ secteur ak koo mën di doon, dañoo bëgg nga doxin ci doxin boo xam ne bu boobaa fii ak ñuy jëm màggal, li nga xam ne ku si nekk membre bu si ne li nga dese xam nga ko, fii ak ñuy jëm màggal nga dox si ba mën a joxe li nga xam ne tey ji moom moo des. Bu ko defee màggal bi nga xam ne moom leen bëgg a màggal, ñu màggal ko màggal goo xam ne dañ koy màggal goo xam ne màggal gu fooxa lay doon, duñ fi tekk di xalaat, duñ fi nekk di lijjanti, duñ fi nekk dugg ak a génn. Loolu nag pour mu am, képp koo xam ne tey ji dese nga fi sas, képp koo xam ne yaay jëwriñ secteur, xam nga ni sa secteur doxee, ni ngay def mooy dañ lay soññ. Ñun waa finance, ñun duñ bàyyi kenn fii ak màggal gi, fii ak néewuñu suba la màggal, duñ bàyyi benn secteur, duñ bàyyi benn jëwriñ secteur. Bu fekkee ne nag ñun moom dañuy xasak lu nekk nga yàquñu koy, jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i, wajhal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa xalbi arshidan. Kon mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaare te di ñaanal ñëpp jàmm, tey di ko sàkku ci ñëpp, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda, di ko ñaanal njabootu borom Touba gi yëpp, di bëgg ci jotaay bi tey dollee santaat sëriñ bi ci tawfiix yi muy defal saa su ne ba jotaay yu mel nii ñu koy amal te jëmmam ji képp tax. Ginnaaw loolu nag ñu ngi ci ndokkeel mbokki taalibe yëpp te di leen siyaare, di leen jaajëfal ci taxawaay yi nga xam ne rek moom la ñu baaxoo saa su ne di ko amal. Loolee coono yi ak léeg-léeg ñenn ñi tiit miñ ciy am ak taxawaay yi lépp bëgg saa su ne lépp di jakk rek moo ko waral. Waaye loolu li muy metti metti, li muy mel ni lu xaw a jafe-jafe, nañ ko dellowaat rek mu ak cant goo xam ne dañ koy santaat Sëñ Tuubaa. Bu ko defee nag, balaa ñuy jëmale genn kàddu jëm ci biir liggéey bi, Dañuy baalu àq dëkkandoo yi nga xam ne ñoo ànd bokk nekk ci gox bi, te mu mel ni démb ba tey ñoo ngi occupé koñ bi, nekkoon ci liggéeyu assemblée générale bi. Nga xam ne 48 heures bi nga xamante ni moom la bureau bi waxoon démb, ñu tàmbale ko ci projection bi ak yi ci aju woon yëpp, ba tey ñu yendoo ko ba suñu jonn Yàlla tey ñu nekk ci. Loolu ñoo ngi leen ci baalu àq bu baax a baax, ndax àq dafa sew. Waaye ñu dollee santaat Sëñ Tuubaa rek, xam ne li ñuy def rek dañoo amut beneen barab bu gën a yaatu buñ ko mën a defee. Bu doon xaj na ci biir daara ji sax du ñu génn fii. Waaye nag loolee lépp ñu xam ne rek Sëñ Tuubaa moom, képp koo xamante ni nii da nga nekk ci réew mi rek, yaakaar naa lu ñu koy defal loola ca dal rek, yaakaar naa war nga koo mën a muñ. Waaye ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di xam ne du lenn lu dul rek am yitte yu ñu nekk te mënta ñàkk ci ñun. Kon loolu ñu ngi koy tuubal képp koo xam ne rek ñu ngi dëkk wër la. Su loolu weesoo itam, nii nga xamee ne bii ñi jot a jàll ñëpp jàllale nañ ko, tàmbalee ko ci waxtaan wu njëkk bi, tomb bi doonoon Touba, saayir si ak baatin bi. Ñi ci jot a wax ñëpp lañ ca déggee ñu doyloo ko rek, xam ne noonu la tëddee. Waaye as comp lan ci wax rek ngir jotaay bi ni mu tëddee. Waaye lenn lu ci ne rek, kenn ku ci ne ba ca xuusoon ba jamono ji ñuy wax mën nay wéy di génne loo xam ne rek lépp Sëñ Tuubaa la. Kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay yooyu. Waaye mu am beneen boo xam ne daanaka moo mujj, te loolu mooy dëggi dëggi jotaay bi, li tax ñu taxawal ko, muy wàccaayu màggal gi, tàmbale ko jëriñ organisation bi ba ci kii mujjee jël kàddoom, muy finance bi, di wax rek ne nañ ci dalal seen xel te rafet ci njort, xam ne lépp rek dina jag, ndax borom màggal gi, wërsëgu màggal gi, saa su ne Sëñ Tuubaa bu màggal weesoo da koy génne. Ni nga xamee ne bii noonu la ko réew mi di doxalee, nga naan budget bi mooy budget wu année wu Sénégal, waaye Sëñ Tuubaa mbiram noonu la tuddee. Màggal gi saa bu weesoo, budget wu màggalu déwén gi, maanaam ña gën a kawe ci suñu borom ñi mu sàkk ñoo koy voté mu jàll. Bu jàllee nag, doomu aadama yi ñoo am tawféexu mën koo taxawal. Loolee nag kenn ku ci ne la ci sa cër, boo góorgóorloo am pas-pasu jëfal Sëñ Tuubaa ci màggal gi, sëriñ bi dina ko teg sa loxo. Moo xam da nga koy jàddal wala da nga ko ciy def, waaye sëriñ bi kenn mënu koo nax te njàccaar la. Amul kenn koo xam ne sëñ bi mel na ni ku sàggan bay jël alalu màggal gi di ko teg sa loxo nga koy jàddal, loolu mënta nekk. Ku narta jëf ci màggal gi, Sëñ Tuubaa du teg dërëmu màggal gi ci sa loxo. Loolu nañu xam ne dërëm bu mooy màggal gi, loolu bokk ci woon. Kon li ci jot a dugg yépp, nañu xam ne lii moo ci suñu wërsëg te eggaguñ ci bis ba, nañu dox jëm ca. Kon finance nañu dalal seen xel, bu subaa réunion bureau bu ñu dajee ñu waxtaanaat, soññantewaat. Li ci des bariwut, ndax li nu wees moo ko ëpp fuuf. Secteur bu ci nekk booy xool lu yées 100 000 francs wala cent et quelques mille la. Loolu kenn sax bu tëjoo balaa dimanche bi di ñëw mën na koo fàggu ñëw indi ko. Kon loolu taxut ñuy wax, loolu féete na boor. La ca dolli ko nag moo di ne jëmmi taxawaay bi ak doxin wi ak dëgmal gi ñuy dëgmal bis bi, ndax fi mu ne murit bu ne lii sa mbir ak yeewute mooy looy dàq na nga ko jëmale Touba, waaye lu lay dàq na nga fexe mu jëmale la Touba. Ndax fii ba màggal moom benn yoon moo am, benn jëmuwaay mooy am te mooy Touba. Kon murit bu ne lu muy dàq na ko jëmale Touba, lu lay dàq tamit na nga fexe rek ba mu jëmale la Touba, ndax jëm feneen wóorul. Kon dëgmal nañ màggal gi, doxin wi lool la. Bu ko defee itam organisation bi nga xamante ni ñoom ñoo séq liggéey bi, kaddu yi ñuy soññee xëy na fële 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 ëppee, waaye rek ñu xam ne lépp mbirum Sëñ Tuubaa la. Màggalu ko ren, màggaluk daaw asaka lay doon ci moom. Te loolu Sëñ Tuubaa moo ne sama mbir lu àdduna gën a dem mu gën a jëm kanam. Sëñ Tuubaa nee na àdduna bu dogg woon ci ne moom day dellu ginnaaw Laxasaayam fandaañu ne moom day dellu ginnaaw moom àdduna. Sëñ Tuubaa nee na sama mbir man kanam la jëm, du topp àdduna. Kon nag ñun ci biir mbirum Sëriñ Tuubaa la ñu nekk. Nanu gën a dogu xam ne lii ñu doon wax jotaay yi baas bi ku ne xam ne ne mel na lu xaw a tàng, jotaay bi xaw naa yàgg, waaye kenn ku ne ci njëkk a jël kaddu boo ñu bàyyee xel ne wax nañu ne sëriñ bi juróom-ñaari at yi mu dëkk Touba daanaka toogaat na 33 ans yoo xam ne ci ay xat-xat la nekk, duggaatul Touba. Kon loolu mu mën a muñ. Kon jàpp naa ne ñun jotaay yu mel ni lekk-lekk rek ñu muñ ko ci waxtaan wi ni mu xawee gudd ak yi ci aju woon yëpp, waaye doon liggéey liggéey boo xam ne am at lañ ko liggéey rek tolloon ci bëggoon a leeral yu bari moo sabab jotaay bi nii mu mel. Fee ngeen gis ñu installé fa ay photo, daanaka ay archive la yoo xamante nii rek ci histoire daara ji la, dañoo sélectionné rek def ko fa. Waaye ni ma leen ko waxee woon démb, nañu waat déwén mooy 20 ans wu daara ji, ñu waajal ko ci mois de juin bi la ñu sëñ Saliou joxoon tur bindoon ca kayit wa Miftaaxul Xuyóori. Kon exposition bi nga xamante nii lii dañ koo tàmbalee nii rek ngir am luñ ci jàngatee, waaye bu déwén bi incha allah loolu ñi ko séq dinañ ko waajal bu baax a baax. Waaye li am ba des moo di ne kenn ku ci nekk buy tëdd sax na tëdd tëddin woo xam ne bu jug jotee mu yomb ko, nañ mel ne ay soldaar xam ne li ci des bareetut te sëriñ bi yitte woon nañu, te ganam ji sëriñ bi dañoo bëgg, dafa bëgg ganam ñi bëgg, te ñun ñoo am wërsëgu di dund màggal gi ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon ne na ngeen ko def ni ak tabaski. Wax nañ ca njëlbeen ga sëñ Balla Faale Jeng la ko waxoon, mu fonkoon ko lool ba daan nañ wax màggaluk Balla Faale Jeng gi. Waaye ginnaaw bi waxtaanu sëñ Ablaye Mbaw yi bi ko sëriñ bi di joxee ndigal lu officiel li, loolu mi ngi nekkoon 1926, mu jox woon ci ndigal ne saa bu bis bi yegteetee koo xamante ni sama mbég sa mbég la nag ma ci sant la sama borom, daal di wax anamu cantin bi diggante ganaar ba ci gileem. Kon nag daara ji ren doxin woowu la, nañ tàmbalee ginaar ba ci gileem lépp rek ngir sëñ Tuubaa cantam gi mu woote ñu tabbi ci tabbin woo xam ne rek liñ ci bëgg mooy sëriñ bi yëg na ñun bëgg nañ ci bisam bi te ñu ngi ko ciy sant la yàlla. Kon loolu ñu ngi wax ñëpp nañu waaj, ndax ku amul lu dul lenn da nga koy fonk, te ñun benn bis bi képp la ñu am te mooy bisub sëñ Tuubaa bi. Te sëriñ bi kat lim ñu defal jar na kenn ku ne ci ñun bis bii sa dara bañ koo fekkee, sa dara bañ koo fekkee. Ndax waxoon naa leen fii ne leen màggal gi boo déggee ñu daan wax naan yor-yor la may màggal gi ca bu jëkkoon, loola ñi nga xamante ni xamal lañ leen dara ci mbir mi génne woon nañ ko, waaye leeral nañ ko daaw, nañ ko leeralaat ren. Yor-yor gi boo gisee mag ñi daan wax naan mooy màggal gi, ndax mbir bu ne koor sax dañuy wax ne am na ci bis boo xam ne dañ naan baatinu koor gi yëpp ci la nekk. Ajjuma am na ci waxtu woo xam ne dañ naan baatinu ajjuma gi yëpp ci la nekk. Kon bisu màggal gi du jomb moos mu am diggante boo xam ne mooy baatinu màggal gi, te diggante boobu la ñuy wax ne mooy yor-yor bi ci la sëñ Tuubaa di jëflanteeg suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw di ko seere. Dañuy wax ne yor-yor boobu la nga xam ne lu sëñ bi Tuubaa amoon fi jamono toll, bis boobu dinañ ko ful lu ko dalee ca ba màggal tàmbalee ba tey, ñu jël fulaat ko lu toll noonu joxaat ko sëñ Tuubaa. Kon loolu nañu xam ne mooy yor-yoru màggal gi, loolu ci lay amee diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom di ko dottil may yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw di ko seede. Loolu nag ku xam dara ci doxinu Tuubaa ak bisu màggal gi ni muy tëddee yor-yor boobu, ku xam dara mbaa nga yëg dara di nga yëg ne jamono jooju am na luy xew. Loolu nag lañ doon fàttaliwaat ne ren buñ ca eggatee daañu ko waajal ñu nit, donte ne gisuñu waaye suñu xol ñu teewlu ko, defal bernde yi, taaral barab yi, ñëpp toog di ko seede, ñu jàng ñaari yaasal wujuud yi nga xamante ni soxna Aysatu Gaawaan waxoon ne képp ku ko jàng ci yor-yoru màggal am nga màggal.
Màggal gi laa leeni xibaar, yéen ñi xamul te di siyaar te bëgg a dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke. Ñeenti fan ci aw safar nun jóg waaj le safar ngir Mbara bi safar la waaj le Ahmadul Mbakke.
Mbokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak njaboot Serigne Touba gi yëpp. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci assemblée générale bu mujj bi nga xam ne moom la daayira Miftahul Xuyuur doon amal, doon ko waajalee Magal Touba 2022 bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Mu mel ni niñ ko gisee, mbokk taalibe yëpp teewoon nan. Mu nekkoon jataay boo xam ne dañ ci doon fësal sunu mbégte ak itam di ci wane ni nga xam ne noonu lañ waajee war a jekk ngir dëgmal bés Serigne Touba bi nga xam ne mooy màggal gi. Donc c'est ce qui était proposé comme programme avec cette assemblée générale du Daïra Miftahul Khouyour. Au cours de l'assemblée générale, comme vous l'avez vu, c'était une assemblée générale de clôture. Donc le comité d'organisation du Magal au niveau du Daïra s'est prononcé sur la manière dont il compte s'organiser pour apporter véritablement tout ce qui, en tout cas tout ce qui sera comme besoin à l'organisation du Magal. Également, les autres comités qui sont liés au comité d'organisation se sont également prononcés pour montrer également leurs préparatifs et un peu exposer les innovations qu'ils comptent apporter au Magal 2022. Maintenant, par rapport un peu à la commission des finances et la manière dont ils se sont organisés, les secteurs ont déjà reçu le bilan de ce qu'ils ont déjà déposé et ce qui reste à être complété est déjà en cours et le jëwriñ Serigne El Hadj Niang a déjà rassuré tous les membres que ce qui reste n'étant pas une somme considérable, les membres feront l'essentiel pour justement compléter cela avant le Magal de Touba. En gros, c'était une belle cérémonie au cours de laquelle les membres du Daïra Miftahul Khouyour ont parlé de Serigne Touba, ont également parlé de plusieurs choses qui, en tout cas, renforcent leur foi en Serigne Touba, mais également renforcent leur volonté à participer à une bonne organisation du Magal. So we are in the end of this very meeting that we were doing with the Daïra Miftahul Khouyour. As you saw it, the Jawriñ and all the members was here, and we were discussing about the way we are preparing the Magal of Touba, and all the members are ready for the Magal to be very good, and the Magal also to have the best organization possible. So the committee of organization and all the other committees, they are ready, and they also showed what they prepare for this coming Magal and the way they are going to handle in order to make things being the most, yes, the most great possible. So yes, being the greatest possible. So that was what we were doing, and we also are ready for this Magal to be the best one we have never seen, because as we know it in this Dara, the Dara Miftahul Khouyour, we used to organize the Magal in the best way, and people also used to give everything they have in order to make a great organization of the Magal.
جدي إلى جناب رشيد يا سبل الصلي بسلام على الذي فاح بأحسن كلام سيدنا محمد وآله وصحبه في الحال وتكفنا بسرة فلق وسرة أزايا من خلق واكتب له السلام عليه بسلام في آله وصحبه بارك السلام من كل حرف من دين الحروف بشرط ينمو بالمعروف والتف بنا وقوينا وكن لنا وهب لنا الحسن خطاب ربنا وصلينا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم. Barke Borom Tuubaa.